Mbokk waa Médina, waa Grand Dakar, ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Li tax ma ñëw Médina xam na ko, ndax ay xaritoo bu ñu koy sàmm, nit dafa war a ñëw fekk si mbokkam ak am di jàmmam. Loolu moo ma indi Médina. Man bi ma waxee, bi ma jokkoo ak Bamba Fall, dama ne ko maa ngi ay visite de proximité dans Grand Dakar, waaye dinaa dagg suma proximité pour ñëw delloo la njukkal woon waa Médina ne yow élément bu baax nga, candidat bu baax nga. Et bu dee président Macky Sall moo la tànn, président Macky Sall def na tànneef bu rafet.
Ku taxaw fii, ñett ñii ngeen di gis nii, ku ci nekk dafa liggéeyal Médina, ku ci nekk dafa bëgg Médina, ku ci nekk waa Médina dañ ko bëgg. Mais Benno Bokk Yaakaar lan la ñu waxati bu fekkee ne 99% Médina taxaw fii nii nii nii, ànd bokk ndey bokk baay ngir victoire u Benno Bokk Yaakaar le 31 juillet, incha Allah. Man maa waxoon effectivement Cheikh Ba, ma ne ko Médina, mbir mi du Médina ndax dañu gagné wala duñu gagné, déedéet, ñëwuñ fi pour loolu de. Médina dañu gagné wala duñu gagné, dañu fi ñëw pour am 99% des suffrages, te mën ngeen ko, ñi ngeen àndal mën nañ ko. Parce que lu tax? Parce que liggéey ngeen ko. Keroog rek dama doon échanger ak Cheikh Ahmadou Bamba Fall benn photo bu daw yaram en 2009.
Benno Siggil Sénégal.
Benno Siggil Sénégal, ñu nekk fële ca Obélisque di nekk ci combat yoo xam ne combat réew mi la. Donc ñett ñii dañu yàgg liggéey ci combat réew mi, te ci loolu la ñu nekk. Nit ñi nag ñu ngi jaxase xelu nit ñi. Kenn mënul changer li nga xam ne moom mooy la réalité. Dëgg du weesu dëgg. Élection législative la ñu jëm le 31. Élection législative nag, dañu bugg fële ca pencum ndaw réew ma ñu fal fa ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk des députés à l'Assemblée nationale. Ñii ñi ngi jógee opposition, ñii jógee pouvoir. Macha Allah, incha Allah, keroog ca 31 dañu bugg une large majorité de Benno Bokk Yaakaar. Et loolu dafa am solo pour Sénégal. Maa ngi ci ñëw. Dama ne lan mooy Assemblée nationale? Lan mooy rôle député? Député bu njëkk, rôle am bu njëkk mooy li ñu naan fonction de représentation. Ab député bu ñu ko falee dafay représenter hémicycle bitim réew ak feneen fu muy dem, waaye tiitam député bu nekk dafay représenter goxam. Moo tax c'est très important li xew fii Médina, parce que lan moo xew Médina? Vous avez un maire qui travaille pour la Médina, mais tey jii nii bu ñu gañee département bi, bu Benno Bokk Yaakaar gañee département bi, di ngeen am député boo xam ne moom mooy représenter Médina fële ci hémicycle bi, muy le député Cheikh Ahmadou Bamba Fall.
Ñu siy gërëm militant yëpp, di si gërëm mag ñu baax ñu fi teew ñëpp. Li ñuy wax nag mooy dañuy sant le président Macky Sall, ndax na liggéey na liggéey bu mucc ayib, liggéey boo xam ni du ñu tàyyi di ko wane, liggéey boo xam ni du ñu rus mukk ku ñu xool ñu xool la, parce que li mu def mën nañ ko wane. Li mu defal, li muy defal nag dafa rëy, ndax président Macky Sall dafa gis doomu Médina, jël ko def ko candidat. Ma jàpp ni ñun bu fekkee ne suñu mébét bëgg nañ mu am solution, nañu fexe ba doomu Médina boobu dem Assemblée nationale. Donc ñun lépp lu ñu mën dinañ ko def ngir le député Cheikh Ahmadou Bamba Fall, parce que jàpp naa ni dina ko doon. Ñun nag, docteur Malick, li may wax saa su ne mooy que ni Médina sasuñu ñu victoire, li ñu sas mooy une victoire écrasante, parce que Benno Bokk Yaakaar gagné na Médina, loolu wax ju yàqu la, ndax jàpp naa ne incha Allahu dinañu gagné. Waaye li ñu bëgg mooy am au moins 20 000 voix, te 20 000 voix tuutiwul noonu, du tuuti. Am nañu ay adversaire biir Médina, mais jàpp naa ni li ma gis tey dal na xel. Jàpp naa ni ñun bu ñu àndee ak suñu mag Seydou Gueye ak le maire ministre Bamba Fall ak samay xale ak waa Médina yëpp, jàpp naa ni la victoire est acquise et li ñu bëgg, incha Allah, dinañ ko am.
Waa Médina, waa Médina, ana ñi bëgg Macky Sall continuer li muy def? Loxo yi ci kaw. Ana ñi bëgg Macky Sall continuer li muy def? Li mu def, soo leen buggee mu continuer ko, Cheikh Ahmadou Bamba Fall war naa dégg, honorable député Cheikh Ahmadou Bamba Fall. Parce que moom Bamba Fall, boo leen ko falee, di ngeen falaale Alioune Ndoye, di ngeen falaale Ndeye Saly Diop Dieng, seen jigéen, seen xarit, di ngeen falaale Fat Diouf, di ngeen falaale Djibril Wade, di ngeen falaale Jean-Baptiste ay, di ngeen falaale Juliette Zenga. Ñooñu ñooy juróom-ñaari candidat yi nekk ci liste département Dakar. Ku voteel Benno, ñoom nga voteel. Ñëpp Benno la ñuy voteel. Ngeen voteel Bamba Fall mu nekk député, ngeen voteel Dakar, ñu jël commune, ñu jël député yi. Dafa am wax bu ñuy wax, dama koy wax Bamba, di ko wax Cheikh, jaratul ngeen koy wax, parce que nit ñi bu ñu ànduloon duñu daje fii. Ànd nañu yàgg na, ñoo bokk li ñuy def, toog waxtaane ni ñu koy defee, déggoo ci di ko defee noonu. Amul kenn ku ci war a dugg naan Seydou nii, Seydou nii, Seydou nale. Am na ñu ne woon Seydou dee na, Seydou deewul, maa ngi. Am na may leen ma. Am na ñu ne woon bi élection yi locales yi jeexlee, Cheikh Ba jeexal na. Cheikh jeexalul, mi ngi nii. Balaa élection locale yi, am na ñu ne woon Bamba c'est fini. Bamba c'est pas fini, Bamba ngi. Fii ay doomi Médina ñoo fi daje, ñoo ànd te ñooy bokk ndam li. Ndam li nag teel a waajal la. Ñi amul seen carte nañu ko toppatoo, ñi seen carte réer nañu ko toppatoo. Élection yi daf ñuy bett, le 31 la. Toppatoo leen carte yi, toppatoo sunu maire yi, ñu teel a voté ji ñëpp, bu benn carte manqué. Liñ ñu sas, liñ ñu sas dañu koy jël. Monsieur le maire Cheikh, liñ ñu sas, liñ ñu sas, 20 000 voix yi, yéen a koy liggéey, du ñun.
Ndaxte ñi nekk fii daje fii, bu ci ku ne amee pasteefu yëkkati 10 personnes, 10 personnes, 10 nit, ku ci ne ci ñun jël engagement bi, toppatoo leen, yóbbu leen ñu voté ji, nga wóoral li ci des taal reer la Khady Diallo lañ koy dénk.
Boo ci génnee Bamba Fall rek laa wax, li Benno Bokk Yaakaar am doublé na li Yewwi am, ndax Benno 8000 et quelques voix la am, Yewwi am 4000. Kon man su ma bokkul woon sax match amul. Benno kese mën na doublé ñi fi newoon ba romb leen. Asamalaak nag man mi amoon 9000 ànd ak waa Benno, ñu ànd ak président Macky Sall war a wone suñu bopp. Kon tey docteur, vous aviez raison bi nga nee Médina xaaruñ ci yéen victoire. Médina li ñuy xaar ci moom mooy une victoire éclatante, victoire boo xam ne danañuy rawee ki fi nekk lu sori, nga xam ne fu ñu sooxe ci Ndakaaru jël la ñu ëppalee taf foofu. Te incha Allah loolu dina am bu neexee Yàlla. Loolu nag ma leen ci yaakaar, ma leen di rappeler carte yi, carte électeur yi ngeen jëli ko. Ñi jëleegul seen carte dañuy dellu stade Iba Mar jëli seen carte. Ñi mujjee bindu di wax ni nag tey victoire bu mag boobu defaluñ ko président Macky Sall, sunu bopp lañ ko defaral. Pourquoi sunu bopp lañ ko defaral? Mu neex mu naqari, le président aura la majorité à l'Assemblée. Mais majorité boobu Dakar bokk ji day jaadu, Médina fës ci tamit dafay jaadu. Pourquoi Médina war cee rey boppam? Dafa am lu maire mën ak lu maire mënul. Li ñu mën ñu ngi koy def, waaye am na loo xam ne bu la ci état jàppalewul doo ko def. Président Macky Sall, gannaaw ba mu defee jokkoo ak Macky bi ba pare, dafa xool arrondissement Dakar Plateau ni dafa bëgg xar kanamam soppiku. Mais ci loolu 80% budget boobu war a defar arrondissement bi, Médina la ko jagleel, mu toll ci 55 milliards. Président Macky Sall bu bëggee dugal Médina 55 milliards pour mu mën koo def ci 3 at la ko bëgg a def. Mais at mu nekk dafa am pàcc buy dugg, te pàcc boobu dafa war a jaar Assemblée nationale, ñu dugal ko ci budget ministère yooyu, ñu war koo voté. Kon bu ñu bëggee loolu antu, ñun ñu war nañoo war a mën a toog assemblée xeexal Médina, ndax 55 milliards yooyu mën a changer Médina. 55 milliards yooyu dina def école Médina, école yoo xam ne yëpp en hauteur lay nekk, école yoo xam ne lépp ci ay talee ko wër, école yoo xam ne nii lu luxe lay nekk, lu moderne lay nekk. 55 milliards yooyu Macky Sall yéene Médina, lycée bu moderne mu ngi ci biir. 55 milliards yooyu dinañ am marché Tilène boo xam ni quatre étages lay nekk. 55 milliards yooyu dina tax mbeddu Médina yi dootul ball. 55 milliards yooyu dinañ ci defar Douta Seck. 55 milliards yooyu dina tax gannaaw stade bi, terrain ya fa des, ñu tabax ci ay immeuble, ndax doomu Médina yi sori woon ndax xataayam mën fi am appartement bu ñu dëkk. Kon loolu ñun la war a gën a ñor le président Macky Sall. Ñun ñoo ci war a xar suñu tànk tubéy, ndaxte kat bu dee Médina toog na Assemblée nationale, kon occasion la loolu président bëgg ñu xare ko fa ak waa Dakar, xare ko fi ak majorité Benno Bokk Yaakaar, xar kanamu Médina mën a soppiku. Bu leen kenn nax, fi ngeen tegoon seen tànk foofu la. Ñi ñu jàkkaar lool amuñu yéene tabax réew mi. Seen discours yëpp yàq la, seen discours yëpp xeex la, seen discours yëpp jaxase la. Kon ñun mënuñu yem ak ñoom. Mani man maag Jean Baptiste mii ak docteur Malick Diop, wax na ko léegi, ca Benno Bokk Yaakaar, ca Benno Siggil Sénégal, def nañu 12 ans d'adjoint au maire de Dakar. Jean, def nañu 12 ans d'adjoint au maire, man ak moom. Mais mairie Ndakaaru bu dee ñii lañ ci yaakaar, Médina du jag, ndax maire Dakar ji Barthélémy Dias, projet yi jëmoon ci Médina yëpp dindi na ko yóbbu ci yeneen commune. Dama bëgg mu leer.
Xool leen budget maire yi Ndakaaru, lépp lu ñu affecté woon Médina, Barthélemy effacé na ko. Ku votel Barthélémy Dias, bugguloo Médina, parce que ma wax leen ko, dama ni lépp loo xam ni jëmoon na Médina, Barthélémy Dias dindi na ko ci budget Médina, budget ville de Dakar. Barthélémy Dias moo jiite liste bële, mais ba ko waa Dakar jiitalee, au lieu mu xalaat recruter doomu Ndakaaru, Guy Marius Sagna la xalaat ak xawma colonel lan. Mais xanaa boobu daa fàtte ni xaalisu Ndakaaru, salaire ku nekk ci ñoom mënoon naa jël 10 xale. Mani bu leen ci dara nax de. Soham Wardini, lamp yi mujjee tàkk te ville indi ko ci Ndakaaru, du Barthélémy Dias. Xam nga lan la? Soham Wardini bi mu fiy jógee dafa am lu bari lu mu fay. Yooyu mu fayoon nag, bu ñu koy livré day tombeek Barthélémy Dias doon fi maire, waaye du moom, parce que bi mu fi toogeeg léegi appel d'offre amagu fi. Bu mu fi toogeeg léegi amagul benn dépense ci journaux yi boo leen gis bu ville de Dakar def. Kon ci commune yu bari ci Ndakaaru, tali ya fay yañ fay defar, lu Soham bàyyi woon ak Ndakaaru la. Lamp yu bari yuy tàkk, lu Soham bàyyi woon ak Ndakaaru la. Terrain Jaraaf bi, subvention bi Soham Wardini la. Kon mairie Ndakaaru, Médina daan na am plus de 800 secours ci Tabaski, ren amuñu sax lu mat 300, parce que Barthélemy neen day xeex ak waa Médina. Nee na Médina da ngeen ko fi dàq woon moog waa Sonko, moo tax day xeex ak yéen. Ñun nag, ku ñu bëgg ñu bëgg la, ku ñu bañ ñu gën laa bañ. Ful la nag mooy jaay Dakar. Dama ni ku lamb yaa tey daagul fa ñu la nobee, ndax Macky Sall nag moo yëg Médina, ñu yëg ko. Macky Sall moo xool ni ma xëyu ndaw yi, indil liste yi ñu jël xale yi Médina yi. FERA bi mu jël ci 200 personnes, indi 55 milliards ni Médina, ni kat Médina dama leen a naw. Jël suñuy jigéen tey, Ndeye Cissé def ko conseiller économique et social, Ndeye Seynabou conseiller économique et social, Khadinar chargé de mission à la présidence, Seydou Gueye ministre, Cheikh Ba DG, Bamba Fall ministre. Mais kii lan la ñu deseel? Mais kii lan la ñu deseel? Mais kii ñun ñoo ko deseel. Macky Sall ñun ñoo ko deseel. Moo tax, monsieur le président, rien ne serait de trop pour qu'au lendemain, pour qu'au jour des élections nga dégg ni la Médina à plus de 90 %. Docteur Malick Diop wax leen ni Médina du match, ndaxte bu ñu doxantoo fan yi rek dañuy dem jàppale ji commune yi ñu àndal, ndax Médina amul match. Te kat Médina du ñëpp a fii daagu de, am na ci loo xam ne du waxu micro de, waaye ku nekk xam nga kër gu am xaj, kër gu am xaj, dof bu ne xam nga ko. Loo dof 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 di nga xàmmee kër yi am buntu xaj, buntu kër yi am xaj di nga ko xàmmee.